Xool ko bët ak bët.
Suuru géew ba kay bu dee bu ma amee lu may xëpp daa koo xëpp nga xool.
Ay.
Bañ foofa kay maanaam bu fa ay daggante gu amee mën nañ ko njëkk a dóor balaa kenn bala ñoo dóor kenn.
Boo amee luy looy xëpp tafaate.
Boo amee lu ma war a xëpp dinaa koo xëpp, bu ma dóoree ku ma fay ba keroog maanaam ma kaaw wala moom mu kaaw, loolu bañu ma ci dara.
Ah sëñ bi.
Dugg na wax man gis nga mu danta barke Alxuraan fii doon gi nga dee gii nit ñi wax nii, gis nga dee benn yoon la koy nit di dee, dee benn yoon la koy nit di boo dee da ngay dem nga xool leneen.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi nag, comme Modou Lo ak Boy Niang bi mu paasee ak yeneen combat yu mag yi, Ama Baldé Modou Lo bi mu paasee ak combat yu bëree bëri, dañuy jël si ñi nga xamante bi nii gisoon nañ leen ñu ànd ak mbër yi. Bu ko defee ñu détaillé waxtaan ba xam lan moo xew ginnaaw Sa Thiès combat am ak ki nga xam mooy Eumeu Sène bi mu paasee si jàmm. Sa Thiès Eumeu Sène daal di koy daan. Duñ def lu dul jël si ki nga xamante bi nii mooy Diagne Efficace, war a waxtaan ak moom. Gis nañ ko ci stade bi mu ànd ak ki nga xamante bi nii mooy Sa Thiès, ñu détaillé ci biir combat bi. Mbokk yi, ñuy nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen jox rendez-vous le 18 mai incha allahu rabbi fële nga xamante bi nii mooy sa Kaolack. Ñu war fa amal troisième journée wu kalaafu Gaston Production ci diggante xale bi nga xam mooy Doudou Sané bu taay si nga boole kook Njaga Doole bu école de lutte Njaga Sarr. Ñoom ñaar ñoo fa war a jàkkaarloo le 18 mai. Bu ñu jógee le 18 mai nag, yaakaar naa ne quatrième journée kalaaf bi mooy ñëw nekk le 2 juin incha allahu rabbi ci diggante Njaga Doole booy Jaxaaw Garga 2 ak ki nga xamante bi ni mooy non Doudou Sané ak booy Jaxaaw Garga 2 ak ki nga xamante bi mooy Njaga Doole incha allahu rabbi. Noonu ngeen koy amee ci poule B bi ci diggante Caatu Yaraax Njaaytin Caatu Yoff Gamou Gueye numéro 2. Final bi incha allahu rabbi le 28 juillet la. Mbokk yi, loolu Gaston Production moo leen ko permettre ne leen ngeen waajal ko bu baax a baax a baax. Grand combat ba nag mooy tête d'affiche bi si diggante Lac Rose ak xale bi nga xam mooy Jackson di Birima. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare Diagne.
Modou Anta maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaare, di la jégalu ci déplacement bi, di siyaar Xalil ak ñëpp ñi nga xam ñi ngi ñuy seetaan. Ñu leen nuyu, ñaan saa borom defal leen jàmm ñoo ñëpp ci kàttanu Yàlla incha allah waaw.
Naka yi tey?
Waaw, ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi sant bu baax a baax. Alhamdulilah, tey sant Yàlla wér.
Dallu nga si jàmm?
Waaw, dal nañ baax. Xam nga wàccaayu combat moom dafa metti. Waaw, dafa metti, surtout maa ñun sax keroog lay dalee stade bi, lañ daj ci stade bi moo waral tey sax maanaam boo gisee génn bi loolu, ndax maa ngi génn avant koor boobu ba léegi benn vidéo laa fi def te noonu la. Waaye fi may njëkkee bala nga maa laaj, dafa keroog combat keroog bi dañ cee gis loo xamante ni ci suñ côté ñun dafa xaw a yéeme quoi. Ndax boo gisee ñun ñi nga xamante ni affaire bi ci dugg bi lañ njëkk amee problème. Mooy Salif bi muy dugg presque 19 heures jot na, ay 18 heures 50 40 nangam la dugg noonu. Mu dugg foofu ñu ne gàllaaj yi du duggee fee, fee lay dugg, coow dem fee, dem fee, dikk fee, loolu jeex. Ñun ñi nga xamante ni ñoo waroon a dugg, sëriñ si dañ leen faa téye presque ba timis. Man dañ maanaam ñeneen ñi ci des. Yeneen sëriñ dugg leen, mais man li ma jaaxal ba léegi, police bi ci boppam moo ne ma xàmme naa la yow doo dugg.
Police bi
Moo ne ma xàmme naa la yow doo dugg ci saat bi.
Déet waay.
Yàlla xam ne kay xam kañ laa dugg ci saat bi, 21 heures laa dugg ci saat bi. May dugg benn combat bu ndaw moo des. Gis nga li ñu waroon def ci géew bi lenn am na gàllaaj yoo xam ne dama koy indaalewaat. Li ñu waroon def ci géew bi maanaam xam nga dugg si mbër maanaam biir terrain bi mooy lépp. Maanaam foofu noonu fi la sëriñ si li ñu war a liggéey ne ku sa liggéey baax ak fañ mënante ki mën a toj foofu lay dugg liggéey.
Ok.
Mais gis nga man keroog bi may dugg ñoom morka nga bënn ba ñoom bi ñoom Liss Ndiago di dugg parce que man moom laa ñëw.
Ok.
Yàlla xamante ni nga mu doon benn affaire boo xamante ni bu ma xaw a jaaxal la. Même police bi biñ demee ba def intervention ba ñëpp war a ñu ba war a dugg. Bi mu ñëwee màkk ñu war a duggal na ko ñaar ñu war a dugg, bi ñu duggee police bi day ma doo dugg yow. Xamante ni ma de waaw xam nga do ma te ma maa ngi ko doo gis doo xam nga nit ki da ngay daan mbërëm wa ilaa wala mu jàppal la wala xam nga rek des fois xam nga mbër yi supporters yi fu ne lañu am supporter ak yooyu demee ne yoo xamante ni day xaw a yéeme.
Règlement de compte ngeen am daf la xàmmee wala da ngeen a mës a jëflante?
Wallaahi mu doon loo xamante ni man 21 heures daa dugg ci stade bi. Bi may dugg fekk na presque ça moo war a bëri benn combat moo des. Li ma woon def ci biir terrain bi dara dara laa defu ndax mu daan te ñun yow xam nga ci dara, ñun làmbu am na luñ ci liggéey. Te fi mu toll nii fi champion egg ñun tamit ci ñaan dañ fay liggéey ba doon champion ba egg ci loolu. Loo xamante ni liñ def du luñ tàndatu du luñ dara, dañoo def nit ñi teg seen bët ba gis ci yu bëree bëri. Ndax yow bokk nga ci ñi ma njëkk a dékk micro, bokk nga ci ñi ma njëkk a gis ci li may def cherche ma. Mais ginnaaw da ngeen nangu dogal Yàlla nag ak loo xam ne lépp moom la Yàlla dogal. Mais man keroog sama côté man dem naa ba jël décision ne damay ñibbi. Kii am na benn xuma magu Sa Thiès la xuma moo ne ma dee sëñ bul dem.
Li may wax ni Balla Gaye mën na ci seede. Ndax Balla Gaye bi ñëw ci bunt bi la ma fekk te gis nga heure Balla Gaye dugg.
Ah, Balla bi muy ñëw ci biti la la fekk.
Ci bunt, waaw, maanaam lu doy waar gi nga combat keroog man ci boppam dañoo jël décision ne man du ma dugg.
Mais nag dafa am loo xamante bi ne CNG bi ñoo koy dogal, parce que Sa Thiès buñ ko mayee benn nombre de personnes bi, nombre de personnes bi dugg, yow bokkoo ci nombre bi, yow dèjà da ngay xaar doo dugg.
Waaw, xam nga loolu dafa am, dañ ne maanaam dafa am nombre ba gis nga man li gën a doy waar man loolu moom maanaam du entre lu ñu war a lijjante entre man ak policier bi la xaw ma man ak kenn, ndax bi ñëwee ma man damay romb yeneen sëriñ di dugg, man sëriñ yi ma àndaloon dugg nañ.
Ok.
Sëriñ yi saa àndaloon dugg nañ, mais man ci boppam maanaam dañu may jël décision. Gis nga mujj gi Père Moussa Fall, wallaay keroog bi Salif daana man moom la bi moom gisee muy tur xiiwal li wax man sama yaram daw mooy gis nga dañ ko doon wëroo naan ko na dem bunt bee, bu ñëwee bunt bee noonu ko ñëwaat bunt bee di wër xeeti affaire yu ci am yoo xamante ni man keroog damaa dem ba ci yàgg may laaj ba xam làmb ji waa Géejawaay ko tëgg wala waa Burkina kan moo ko ci tëgg. Man damaa dem ba affaire bi mujj xaw ma jaaxal quoi, ndax gis nga mu danta Fils de Balla ak Lac Rose bi ñuy bëre, Lac Rose dafa dugg maam ñu jekk ko ci wàllum ñu ñëpp képp ko mën a gis làmb boog nga xam ne kii dañ kaa jekk ci wàllum musique. Gis nga bi Lac Rose duggee bëggeen laa dugg maam miine géew bépp ne maam xamul fi xëy mais bu Fils de Balla daanu day niil. Gis nga ñun li ñu Yàlla may ci loolu may nañu ko ba pare te nit ñi tegal nañu seen bët, waaye dafa am yenn yoo xamante ni maanaam mën naa ñàkk ci làmb quoi. Man làmb wallaay bu dul waa kër du balees yi daanaka dootuma indi mbër wala yu mel noonu.
Ndax lan?
Ndax sama dèjà lu dul dara sama liggéey maytuma ko te làmb dafa metti. Man li ma doon wax xam nga dégg nga ma micro lu benn du ñaan maan la man sama maanaam kii nu mu tuddati làmb moo gën a tuuti ci li may def. Loolu yaakaar naa déggoo ko benn yoon du ñaari yoon. Gis nga maam muy waa rasaraar bi may yëng maam ci laa gën a favoriser ci la nit ñi gën a xam. Dès que nag làmb comme sa liggéey moo toll foo xamante ni ñëpp lay soxlaanoo ak maam loolu la. Mais wallaahi keroog dañ naa ci làmb loo xamante ni ñu bëri sax dañoo jël image yi bëri ñu am na ñu ma doon wax maam bi image bi mu gisee saa di tous gisuñu ma yu bëree bëri bëri gisuñu ma dañoo jàpp ne sax ñëwuñu ma ba ñu bëri sax dañoo tàmbalee déclaration ndax daanaka làmb ñu bëri man ñaare bu ma indee mbër rek maanaam dama ci am taxawaay boo xam ne Yàlla mooy maye waaye maam adversaire am di nga xam ne kii ni maam am na bis.
Ok.
Mais loolu moom moo ci xaw a arrêté daal mu doon lu ma jaaxal loo xamante ni daal kii man la ko amee Yàlla baax na.
Ok, am na solo. Combat bi diiran kañ nga ko topp? Parce que tamit dernier moment mbër gagné na ci làmb, mais dernier moment tamit mbër perte na ci làmb. Durant combat bi 2 mois, 3 mois, 4 mois, 1 mois, 25 jours, 15 jours, kañ nga topp ci combat bi nekk ci?
Waaw, làmb ji biñ ci toppee maanaam ëpp na un mois wala mu jegee ko daal. Biñ ci nekkee képp ku am gis gis nga ne Salif maanaam naka jekk maanaam làmb ji da kaa téyewoon ci loxoom, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais gis nga tamit loolu dama koy wax maanaam coow baaxut, coow ci jumbukaay baaxut ak coow. Gis nañ coow loo xamante ni avant bitti ba avant ñu dugg coow am na fi biir jumbukaay bi, gis nga coow bëri woon na fa. Coow li muy toccal ci mbër dafa bëri.
Mais est-ce que mbër bu jekkee coow mën na koo yàqal?
Waa xam nga làmb moo danta dafa nekk mbir mu sensible boo xamante ni maam daan dafa doy waar, maanaam mbër dina jekk ñëw ci ay détails yu ndaw maam mu perte ko. Moo tax ba ma naan la gis nga dama bëgg mama bi 17 heures jot maanaam gars yi dugg ci biir géew bi di jëflante boobu laa waroon dugg rek, wallaahi boobaa lépp dina leer. Mais gis nga xam nga saa borom tamit du dogal benn mbir yow nga nekk ca day mel ne yow gëmoo Yàlla quoi te demeewul noonu. Day mel ne yow gëmoo Yàlla mais mbër ñaata yoon lay téye làmbam téye ci lu wóor day dem ba ci biir ñu dëpp ko loolu day am. Mais sant Yàlla mi nga xamante ni saa borom dogal na ci loolu pare. Mais man keroog man sama côté man maanaam ni mu demee man loolu rek moom ci xaw métti mais bu fekkoon man damaa indi Sa Thiès maam dugg heure ba nit ñuy dugg ñu jël saa daan ko amul problème. Mais maa man ci nañ ma taxaw ak yooyu noonu moo xaw a doy waar ci man quoi waaw.
Ok. Ok, mais est-ce que Eumeu Sène mënul waa kër Double Less? Question la boo xamante bi nii du Modou Anta, waaye ñi nga xam ne seen kàddu yeggul fenn fi ñoo koy laaj. Est-ce que Eumeu Sène du seen bête noire?
Waaw, benn noir moom ci lépp lay am. Benn noir mooy boo gisee maam mi mel ne diggante Parcelle ak Guédiawaye daanaka li ñuy daj seen kii yu bëree bëri Guédiawaye da kaa gañe.
Ku ne daa am ko.
Parcelle ak Pikine ñi de yëpp daanaka yu ci ëpp Parcelle lay gañe Guédiawaye, Pikine ak Guédiawaye noonu la demee.
Non, Pikine man Géejawaay, Géejawaay man Parcelle, Parcelle man Pikine.
Waaw, mii noonu comme noonu la demee quoi. Même loolu boo demee ci football beeg muy basket beeg da ngay gis xam ñaar ñoo xam ne heure bu ñu dajee da nga xam ne kii ak lu mu indi maam da nga xam ne chance am bëriw ci loolu. Yàlla mooy doxalee noonu ay mbiram, Yàlla mooy doxalee noonu ay mbiram, waaye du nekk ne maam comme ñi nga daan cuune moo leen daaneel wala ilaa ndax ku gis Salif xam ne maam pare na ci côté yëpp, moo xam ci ay wàllum doole physique ak ndax gis nga ëmb maa am na fu mu ko takk ba weñ ko ba mu war a tëdd mu jox ndax xam ne mais gis nga saa borom bis bu dogalee ne maanaam dara dafa war a xew rek da koy xewal. Te heure bi tamit man pour man moo naa soxlawaat combat bi de.
Maanaam na.
Soufflé waat combat bi de.
Waaw, déedéet, ba sëñ bi baal ci génnal ci yi nga nekk nag.
Affaire bi du njax.
Déedéet, Eumeu Sène a daan.
Ah, damaa gis maam affaire bi ni mu demee noonu xaw a xorom lool.
Boo xoolee maanaam bi ko Eumeu takkee, saa roof ko caxabal, Eumeu def rotation tuur ko, saa déséquilibré dem bay daanu taxawaat. Eumeu Sène yokkaat takk bi, yokkaat ci loxo bi, saa bàyyi benn loxo bi di dóor. Foofu bi mu ko tegalaatee siège bi, boo dee xool di nga gis ne xaw nañoo yeggandoo, mais saa moo jiitu.
Waaw, ci xaw a yeggandoo boobu laa na xool quoi. Dama boo gisee vidéo yi day mel ne ñoom ñaar dañuy eggandoo toujours. Mais comme que moo daan tamit te Salif tamit nangu jël bi, ñu ngi koy ñaanal saa borom defal ko tawfeex. Mais noonu la dañuy wax ne làmb noonu la rek. Di préparer yeneen journée yi incha allah.
Ok, am na solo ci wàllu bi ngay yëngu aussi tamit. Tey ana lan nga ci mën a wax ñi nga xam ñoo lay suivre, moo xam ci réew mi wala ci bitim réew?
Waaw Modou Anta, ñun képp ku ñu gis xamante ni ñun képp ku ñu xam-xam ne li ma wax sànq rek, làmb moo dem a dem ak ñenn ci soxla dem ba xamante ni maanaam, mais ñun làmb dëgg-dëgg sax du suñ mbir. Ñun daanaka ci wàllum rasaar yoo xamante ni ku ñu xam xamee ci wàllum moo xam ñi ay xamante ni seen i mbir dafa tëju, ñi nga xamante ni seen wàllum wërsëg, ñi nga xam ne dañ leen yàqal ci lu mel ni, ñi nga xam ne dañoo dem ba amatuñ kaaraange seen li ñuy def, ñi nga xamante ni dañuy def ba fuñ dem dañ fa toog, wala wàllum ne mel ne ngelawu seytaane, ay rabak yu bëree bëri di leen dugg. Ñu mel noonu koy gis xam nañ ci loolu lañ ci ñi ngi ciy jëflante, ñi ngi ci sant bu Yàlla bu baax a baax. Gis nga Modou Anta, xam-xam ak kilifteef ak alal ak doole yooyu noonu saa borom defu ko ci famille, defu ko ci kii doomi kii la, defu ko ci kii nii ci famille nangam la bokk, defu ko ci kii ci dëkku nangam la bokk. Yàlla ci boppam mooy xool ab jaamam ba mu sob ko mu def ko. Gis nga man d'accord ma ci borom xam-xam bi taxaw ne lu ñëw mu ne moo ko man. Déedéet, gis nga nit war nga am ngor gu toll ne yow boo manee nga ne mën naa, boo mënul dara nga ne mën, loolu yokku dara ci liggéey kenn. Man boo gisee ñu bëree bëri naw ma ci li may nekk, dangay wax ak nit ba pare ma ne ko ne lii mënu ma kaa def, wala dangay gis ko xam ne da ngay wax loo xam ne sax lislaam maam dëgg ko. Gis nga loolu xaalis jëru ko. Lépp li nga waa def boo ko defee rek saa borom fexeel saa borom barke sab liggéey. Te ñun liggéey bi ñu nekk nii maanaam waaye ci ay résultat moo tax tey jii Yàlla def fenn fu ne ñu fay dégg ak leen doon ne, mais bu doon ay caaxaan ak di def nag suur noonu fekk comme par exemple ci comme lu mel ni laa la jox. Comme gis nga lu lii nii maam benn kii la boo xamante ni benn liggéey xaatim loo xam boo ko dee liggéey fi mu toll nii suur bu mu mën di doon, bu doon 7 suur nga ko war a bind, jëmmi 7 suur yëpp da nga koy woor.
Lan la?
Aussi tamit loolu doo jaxasoog sa soxna.
Bu doon 7 jours.
Maam bu doon 7 suur nga ko war a bind, 7 suur yooyu yow doo jaxasoog sa soxna, doo da nga koy woor.
Waaw. Te danga koy woo.
Bu doon ñaari fan la tamit même lu mën doon, boo gisee ni maam benn kayit bu yaatu la boo xam ne xam ñàngami met la, gis nga bii nii maanaam mboolem lu ëpp na grand bu dañ kaa lem lemaat ko, gis nga maanaam bii nii maanaam mbooleem lu doomu aadama bi war a yit maanaam war a am na yoo xamante ni bu dee gone nga nii nii sax waroo gaa jëfandikoo, ndax ci wàllum ubbeeku ak wàllum li maanaam lii wàllum fale wàllum
Moom mat na grand boobu mu waay. Lemal bi ko gaay du pirate gaaw. Comme dëkk moom daa bari pirate
waaw xoolal lii nii moo maanaam ñun xam-xam dañ koy gëstu. Gis nga Modou Anta, yow mii li nga yor sa micro bi, ba ma xamoon ne yor nga benn saatu xulóob buy faj bala nga fi jógee dama ko jox, ma boole ko ci li ma yor man.
Ok. Ok.
Loolu mënut a ñàkk ci doom, ndax boo gisee léegi boo dégg ñaan folklore dafa bëri ak nangam ak naam ak nangam, lu mel nii moo koy waral.
Ok.
Mooy nit ñi léegi mbir mi dañ ciy dugg ba pare ñu bëree bëri maîtrise ko ci war a ñaan, comme ni ñu naan courtier, da ngay gis koo xamante ni maam day ñëw ci Modou Anta war a ñaan Modou Anta engagé ko ñëw ci man. Xam nga loolu c'est que gis nga moo tax gis nga xam-xam nit ki mbir mu mën di dugg, moo xam kii liggéey ki yor micro ak lu mën di doon, boo xasee bu jóg assumer say responsabilité la ngay def ngir jëmmi Yàlla na nga ko man, ngir jëmmi Seexul Xadiim bi la ngay def, bu ci jéem lépp loo xam ne lenn nañu lii mënoo ko, wala boo nit joxe xaalis daana dem ci nit ni ko liggéeyal ma ngir Yàlla. Xam-xam méttu di ko so te boo toogoon 6 mois yi wow kong ci àll bi dong wala ci borom xam-xam yor wàllum restaurant dong, boo ko defee ñu dimbali la ci. Ndax xam nga fi mu ndax nit ki maanaam doomu aadama ay biddiwam dafa am comme heure bu muy jug. Mooy maam ni nga dégg bi ay samso xamaru mustar yoxtaar yi comme yooyu noonu ay marix yooyu noonu, xam nga juróom-ñaari bi yoon tamit journée bi maanaam set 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 lañ journée bi dañ ciy dem ñaari yoon lañ ci ñëw. Benn bu ne Modou Anta dafa am bisu bu dee altine dafa am bi heure bu biddiwam war a jug, bu dee talaata dafa am heure bu biddiwam war a jug. Nit ki pour nga ñaana ko nag ci biddiw boobu ngay sukkandiku, xam yan heure lay jër ak yan saraxam lay am pour li nga bëgg mu sotti.
Macha Allah.
Moo tax nit ki da nga koy mën a ñaanal te doo ci am benn jafe-jafe. Waaye bu fekkee nag comme li ngay def maanaam nekkul loo maîtriser, mooy war a bu teyee nga jàdd fii, bu subaa nga jàdd fii ak nit ki seet. Gis nga man ñu bëree bëri seet na, xam nga ni nga ñëwee docteur bi di la consulter, xool xool la pare doo xam lan ma maam baasum ñaan seet la. Gis nga nit ki pour nga ñaanal ko foo nga seet ko ba xam lan moo ko téye.
Tegal na.
Maam foo nga ñaanal ko ba xam lan moo ko téye. Bu ko defee bu kooku pour nga dugg ci ay mbiram day yomb. Moom li ma la wax ni loolu lépp noonu la gëstu la, ndax bi ñu judd andi ñëw def ñëw moom dara, mais gëstu moom ci yóbbu noonu waaw.
Ok.
Ok, noonu la demee. Yonente bi sax mi ngi koy wax talabul ilmi walaw ba siina, maanaam sàkku xam-xam. Ñee naan am na ñu ne jar na sol daal weñ doxee ko ba mu jeex, am na ñu ne jar na dem ba siin. Mais ci côté listixaar bi aussi tamit, nan nga fi def ak say client?
Waaw, wàllum listixaar moom comme noonu la. Képp koo xam ne dem nañ ba jëflante ci yow, dañ lay laaj sa tur ak sa tur waajur bu jigéen. Bu ko defee maam dañuy def seet en distance, boo ñëwee tamit ñu seeta la. Lépp li nga xamante ni dañ la koy wax ci boppam, Yàlla suturaal nañu ñun. Bi ma dalee ñaan ba léegi musuma taxaw ñaanal nit, seetal nit mënuma gisoo ma. Loolu maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Képp koo xam ne Yàlla def nañu seet ko, dañ lay wax la maanaam sa avant ak sa après ak li ngay dund lépp dañ la koy wax. Lépp dañ la koy wax. Te loolu li ma la wax rek, maanaam bañ mbir muñ dugg nii bañ cee caaxaan moo koy waral, moo xam maanaam résultat bi. Gis nga maanaam làmb ji nii damaa fekk si ñaan gi. Mooy yow daan nga ma fekk Tuubaa jamono boobu sama relation mbëri demewul noonu. Mais gis nga loo gën a dem, ndax boobu li gën a war a 17 heures yu bëri yi ma daan génn.
Heure yi 17 heures yi moom gars yi nee nañ mënatoo ko moom.
Waaw, heure yi. Non, moo daan taxaw moo ne toog nañ suuru combat.
Reug Reug Sa Thiès.
Waxuma boobu sax dafa yàgg. Suuru combat Modou Lo bi ñu bëri Ama Baldé, mooy taxaw naa ci buntu kër gi, mooy bi ñu dawaar ki noonu war a dem may la mooy de Modou Lo da koy daa ngay ma lii da nga kaa woon def 17 heures dugal ko naa nga mën a yaa ma koy wax foofu noonu sax. Mais gis nga dafa am loo xam ne comme boo fi tolloo nit ñu bëree bëri di la bàyyi xel, maanaam dafa am loo xamante ni comme da ngay xaw a jox wàccuwaay ñi, ndax benn kilifa gu mag dafa maanaam dama kaa mas a wax, da kaa mas a wax sama benn xarit na ko kii de ku Yàlla may la ci li muy def, waaye bu moon a moytu di wax lu ñëwagut, ndax Yàlla dafa mën a ñëw ki dogalam. Ndax dafa am benn borom xam-xam boo xamante ni ci wàllu Yàlla yu mag la woon, dafa mas a ak jigéen dafa mas a tollu diggante, mu xool ko ne ko doom ji góor gi am mu judd bi mu amee jigéen ñii naan ak léegi li kenn ko natte, mu ne borom xam-xam bi ne Yàlla xam ne bi ma koy wax de naan ko góor a dem naa sax ba téye ci waaye Yàlla xale bi, waaye saa borom day def ne kenn du ko jiitu. Loolu la rek maanaam moo tax a dem tax dem ba baanaka yu bëree bëri, mais biñ ko xamee ak yu mel noonu dañ koy bàyyi noonu.
Macha allah.
Gis nga du rëg rëg li ma lay wax rek, gis nga àdduna kii am mooy kii ñàkk. Ñun sëriñ si dañoo dem ba jàpp ne maanaam Yàlla dañoo dem ba bëgg war xiyaasu bi laa jël ñu bëgg ñoo jël teg ñu ci place Yàlla, te du noonu. Ndax nit ñi comme ça dëgg la, nit ki bu mënee li muy def comme ñu mel ne ñun, man première fois arène nationale maa ngi ci doog am defet. Wallahi arène nationale ba ma fi dee wàcc léegi démb la kenn laa njëkk a sama première defet ci Sa Thiès, te wallahi ni mu demee la rek. Waaye bis bu ma téyoon a ñëw maanaam ñu feer it Yàlla xamante ni du demee noonu, mais Yàlla nag mooy dogal, lam dogal tamit nangu naa ko.
Ok.
Loolu la quoi.
Ok, am na solo. Sa numéro téléphone aussi tamit ñi nga xam ñoo la war a jot.
Waaw, li ñuy wax rek, ku ñu mën a bañ a woo sax appel te bàyyi ñu message ci WhatsApp bi mu ñu gën a ji 76 349 24 99. Foofu képp koo xamante ni jokkoo nañ ci, lépp loo xamante ni bëgg na ko rek ci kàttanu Yàlla dañ la ko defal ci kàttanu Yàlla incha allah rabbi. Ku ñu bañ a mën a woo appel te bàyyi ñu message WhatsApp moo.
Dama ne tey Khalil, coow li li muy bëri bëri foofu la ñu tëjee. Gars yu bëri dañoo taxaw samp laaj fi mu ne nii moom TikTok bi moom ak Instagram bi ak YouTube bi fi mu ne nii mi ngi dàqe ñii naa naan delloo avance, mais man nag bokkuma si yooyu parce que tamit làmb fii làmb bu nekk am na fi. Balla Gaye Tapha Tine bëri nañ ñaar yoon, bëri nañ mbapat Balla daan, ñu bëri 2 juin 2000 lan 13 Balla Gaye daan, Balla Gaye daanaat encore, ñu war a bëriwaat nag le 21 juillet. Changement nag am na ci diggante bi. Tapha Tine depuis 2015 daanuwul ci làmb, presque 10 ans ngi nii sans défaite, macha allah, mu nekk ci parcours am. Balla Gaye aussi tamit diggante bi bëriwaat na feek Modou Lo mi nga xam ne moo lëmbee làmb ji 2019 daan ko. Instant yi nag li gars yi sampab laaj nee na benn sëriñ ñi meew ta assumé ay responsabilités am andi Balla Gaye numéro 2 keroog le 21 juillet.
Ci kàttanu Yàlla wallaahi wal xasimi bu ñu Yàlla mayee dund ak fekke du mu jiitu saa borom, du mën a kiyee daan du may lii, waaye su suur ba dinaa ñëw ci kàttanu Yàlla te dinaa indi Balla Gaye incha allahu rabbi.
Waaw.
Bu dee moom mu ëpp lépp wala ma mën lépp, ñu ngi koy xaar ba suur ba moom Tapha Tine. Léegi leen nag laa ci mën di am, waaw leen laa ci mën di wax. Gis nga ñu naan ay immeuble ay naam, gis nga Balla Gaye bu doon bëri immeuble ya nekk États-Unis, xam ne naa gis États-Unis 40 étages. Bu Balla Gaye bu ñu nee immeuble bi ñëpp xam ne bu ñëwee bu dalee ci moom Balla day kenn dootu ko gis, maa ngi moom ñooy ànd ñu doon ñu étage bi mu jeex. Li ma nekk xoolal ragaluma ci, li ma nekk ragaluñ bi Yàllaay maye, mais li may def tëndaliwuma ko làmb fi mu doon nii, kenn gënuma ko cee man, kenn gënuma ko cee comprendre. Gis nga defet bu ñëwee ñëw na, waaye wallaay xasi mi den ci egg ak jàmm. Ñi ngi ñaan saa borom may saa borom mi borom bët bu dee bi tëliwul dara, may Balla Gaye ndam lu set wecc. Ñëpp ne nañ Tapha moom man moo nangam moo nangam ak nangam. Ñun xam nañ ko te bañ egg ci bis ba ñu xool ba xam moom maanaam nee na daa yaatoog daa nangam ak nangam, ñuy bàyyi ba egg ci bis ba.
Mais engagé nga de.
Non, ñun ku nekk xam ne Balla Gaye li ma séq ak moom, Balla damaa séq ak moom loo xamante ni moom buy bëre dugg na maam waa kër Double Less nii buñ kiyee ci làmb tuut nii man damay maam wàllum waa ñaanal mbër xëy na mën naa nekk, waaye indeeti mbër biir géew moom dama koy dakkal te ci ñoom sax laa yem. Indeeti mbër ci géew nii maam gëmatuma ne dinaa ko gaaw a def, wala bu ma dee ñaanal mbër même ba ma ko ne ñaanal wàcc géew léegi dama koy arrêté.
Xanaa ñoom ñuy bëree bu dul loolu dootuma ci teew. Mais ñi ngi ci ñaan daal Yàlla egg nañu ci ak jàmm. Gis nga moo danta ñun dañoo def ay preuve ci làmb yu man keroog laa doo xam ne làmb am naa ci gëdd. Ndax def te loolu li ko wane mooy ay preuve. Gis nga fi mu toll nii indi diw mu daanu, indi diw mu daanu, man su ma yoon nekku ci. L'essentiel mooy li ma séq ak nit ki mooy am na bisam, maanaam wóolu na ma ci, dama cee war a taxaw pour loolu, maanaam saa borom jàppandal loolu. La ci Yàlla di def ak lam ci def nag moom la, wallahu ahlam, Yàllaa xam te Yàlla na Yàlla ànd ak Balla Gaye. Mais ci bis baa luñ ci indi ay bis baa duñ ko cof, maanaam du lépp lu mu war ci kàttanu Yàlla dañ ko luñ ci Yàlla may nag ñu taxasoo noonu jël. Gis nga doomu aadama fii Sénégal dañuy fàtte lu nit def. Gis nga lu nit mën di def. Gis nga Zidane fii la tegalee Ligue des champions bi gën a jafe ci coupe bi, mu tegale ko trois fois jël ko. Année bi mu ñëwee ba mu ko jël da nga xamul dara, waaye sëriñ yoo ko doon ñaan ak nangam, te moo gën mooy coupe bi gën a jafe, te bi mu ko tegalee trois fois bi mu ñëwee année bi des bi mu lajjee moo tax nit ñi kenn mun leen tere wax. Fexeel ba yow tamit maanaam lépp looy def ñoom ñu tegal seen bët, loolu dong moo ci am solo. Ndax gis nga keroog combat Eumeu Sène bi, maanaam li ci yéeme mooy maanaam bu rëg-rëg bi da kaa gënoon a tar, nga fekk ma ci biir stade bi, ma wax la ne mu leer nañ, combat bi jeexaan nga fekkaan ma ci biir stade bi def VAR boobu sax yaa ngi dugg ci Gaston bi nii VAR maanaam. Mais nga gis na kon loolu combat yi gën a métti am na fi, combat yi fi gën a jaar ñun lijjanti nañ ko, mais Yàlla mooy doxalee noonu ay mbiram, te lépp lu mu dogal tamit nangu nañ ko ah. Waaw kay.
Ok, am na solo, mais bala ngaa tàggoo, Tapha Tine ni mu toll loo ci wax?
Waaw, dama ne gis nga fii Bombardier fii saa yi kenn ëpp ko fii ba léegi.
Tapha Tine kenn ëpp ci làmb ji, macha Allah.
Waaw, dama ne Bombardier mi mu toog ci ay temps fii te boobu gars yi dañ ko doon xalab di wëlbateeg lépp. Gis nga fii mu doon saa yi fii.
Ñi ngaa jàkkaarloo Tapha Tine xool ko bët ak bët.
Suuru géew ba kay bu dee bu ma amee lu may xëpp daa ko xëpp nga xool.
Ay.
Bañ foofa kay maanaam bu fa ay daggante gu amee mën nañ ko njëkk a dóor balaa kenn bala ñoo dóor kenn.
Boo amee luy looy xëpp Tapha Tine.
Boo amee lu ma war a xëpp dinaa ko xëpp, bu ma dóoree ku ma fay ba keroog maanaam ma kaaw wala moom mu kaaw, loolu bañu ma ci dara.
Ah sëñ bi.
Dugg na wax man gis nga mu danta barke Alxuraan fii doon gi nga dee gii nit ñi wax nii, gis nga dee benn yoon la koy nit di dee, dee benn yoon la koy nit di boo dee da ngay dem nga xool leneen, nga dem ñu tàmbale di la ñaanal chaque année ñu wàcc lay kéemil nga wàcc fi doom ñu gis nga dee benn yoon lañ koy def.
Moustapha nga wax de am di.
Dama ne la Tapha Tine man xam naa ko bu baax a baax. Tapha Tine bu dee ay wàllum ay saraxam ak i ñaanam xam nañ ko bu baax. Déggoo la wax, waaye dama ne bis ba la cay xew Yàlla pare na ci, ndax doomu aadama bu ne mu amee 40 jours ci biiru yaayam, Yàlla dina ne bis bii nii kii nii ak kii bu ñu dajee diw mii mooy daan kii, bu ko sëriñ ci àdduna bépp ñaaloon teewut kii mooy daan, ndax suñu borom dina wasiyan kursi sans war a walaay du xisoma wa wax li sim. Gis nga suñu borom maanaam moo moomee loo xamante ni kenn du ko mooy, maanaam lépp lu muy def ci coobaram da ilaa bien ça, lépp lu muy def ci coobaram da ko def. Waaw, mu waxaat na waate na mi ngi ko sañ fa tama sababan. Gis nga doomu aadama lépp lu muy def sabab la ci am, am ci yaakaar. Yàlla bi mu ne bi mu waxee loolu laay ba pare waxu de waxuma ngeen yem ci sabab yi, waaye dama wax ngeen topp sabab bi. Sabab yi mooy fi nga war a dugg nga dugg fa, fi nga war a jaar nga jaar fa, loolu la Yàlla may nga jël. Mais suur ba dama ne la man ak Tapha Tine boo yeexee ñooy bëri premier combat bi, mu dóor ma wala ma dóor ko, wala bu ñu amee lu ñu xëppandu ñu xëppandu ko, xanaa leen waa CNG yi téye ma comme loolu noonu, wala sama police ba téye ma. Bu du sama police waaw xanaa loolu, mais liñ ci war a def daal ci kàttanu Yàlla dañ ko def, ñu amuñu leen luñ ciy ragal waaw.
Macha Allah, Diagne efficace la ñu jël si ko fii nga xamante bi nii fi la nekk, muy koo xamante bi nii yàgg nañ koo jël nag. Wax dëgg Yàlla ñu amanteeg moom ay numéro ci sama benn copain boo xam ne Xaadim Fall la. Macha Allah, mi ngi dëkkoon benn tali nga xam ne des fois dama daa ñëw place am fi muy jaayee, ñuy toog di ko seetaan. Ma ne leen kii de li muy joxe résultat yi ci ay veille combat Ada Fass ak ki nga xamante bi nii mooy Coly Faye numéro 2. Xam nga man moom nekkuma si ay tappale ki caaxaan, parce que lu may wax lu nekk day am preuve, parce que nag du ma nekk ci gars yi comme yi ñuy def waxal nit lu mu defut. Waaw, fi ma ko njëkk a découvrir mooy combat Ada Fass ak Coly Faye, combat Sokh ak Franc, combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux.
Combat boobu ba ma Balla Gaye Gris Bordeaux sëriñ sëpp a daw. Booba dañoo Balla Gaye booba maa moom mi dëgg, mais dañoo am problème mu ñu ko yóbbu. Booba ndax boobu li mu jógee ci Bombardier gars yi kenn ñuy wut a dem, ma ne leen 17 heures bu jotee xaar leen ma léegi, xaar leen ma Diagne efficace ma ñëw.
Mais 17 heures ji mën a toog a Diagne.
Déedéet, sànq maa la koy wax ne Yàlla dafa am benn kilifa gu ko wax daane xam nga mu danta wallaay xasimi li may wax ne xuma da nga ko fàtte xuma, mais gis nga combat tafa nu mu dooti combat Modou Lo ak Ama Baldé bi saa di débarqué noonu pour dem boobu maa la koy wax, maa la ma mooy suur ba maa ngi def benn vidéo naan yéen sëriñ si nga yéen sëriñ si taxaw ne Modou Lo Ama Baldé day daan Modou Lo bu laay soxla naa ne laay 21 heures sama passe kii boobu wax naa, mais da ngay toll foo xamante ni comme dootu ko wax. Boo ñaa bi may taxaw fi daan neen man la amal combat bi waa Pikine ñëpp kenn koy naa ma yow boobu nit dem na ba taxaw buntu isaa ne ma yow lan la boo ñaa def ndax dalaa yore xaalis wala dara, ma ne ko déedéet, damaa yore ay combat yu ma waroon fay. Daa ne moom Modou Lo maanaam amul lenn loo xamante ne bañ naa ko ci.
Xam nga kon loolu noonu moo tax maanaam pas comme ça 17 mais nit ki dangay xam nga nit ki mbir mecc moo mën di nekk loo ci gën a yàgg dañ ci gën a màgg. Loolu day waral dem ba waaw ba yenn yu bëree bëri nga koy moytu quoi, loolu la rek.
Macha Allah, Diagne mi bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, gis nga de, di santaat Yàlla bu baax a baax, di masu Salif, di ko wax ne comme ça àdduna noonu la peddu gu laam dara ci laam, ndax boo eggee ba toll pour ko dëgg naa ñooy doog li ma sa troisième défaite. Maanaam loolu ak jaayante la, te moom képp ko mbër yu bëri war nañu jàng ci moom. Xam lu tax moom du caaxaanee bis entraînement noonu, lu mu war a def lépp dañ koy def, wax dëgg Yàlla. Waaye namit Yàlla li ñaan bisum ñàkk bisum am, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax xare dina bis ñu gañe ko, te ku ne xam ne Yàlla moom la àndal. Kon waaw, kon léegi nag kon loolu comme nit ki war nekk ci àdduna ne gis nga moo daan ñun sëriñ si jël suñu engagement nii di yóbbu mbër yi ñëpp dañuy gis maanaam ñuy indi résultat. Wallaahi lu ñu mën di xew ay jàmbaar lañ ak lu mën di xew, ndax xam nañ ni ñii li ñuy def nii bu doon li ñu naan ay naxee mbaay du yàgg nii. Nit ki moo ci def maanaam depuis ay quelques années nga nekk ci di ñaanal ñi di indi yëpp Yàlla day def résultat. Gis nga tamit te jàmm bi lépp loo xamante ni muy man muy Salif ak keneen ak keneen, lépp loo xam ne Yàlla kaa da ko ci jàmm bi rek xamal ne maanaam dafa gën ci moom. Ndax bu gën ndax nit ki comme man damaa toll ba maanaam boo xamante ni damaa dem ba tàmbali tiit sama bopp, ndax maanaam depuis ñaari yoon depuis combat Balla Gaye boo ñaa ba léegi maanaam mbër boo mën di àndal koo mën di indi wala ma ànd ak moom wala ma wax ci moom rek Yàlla da koy defal ndam. Xam nga kon loo desaan na comme ça ma nit ñi comme ça lii dal ma nit ñi wàññi tuuti ci man baax na, loolu la quoi.
Macha Allah, mi ngi noonu Diagne Efficace lan dalaloon tey mbokk yi, di amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax ci moom, borom 17h, borom Touba, ñu koy béggee bu baax di ko jox wàccuwaayam. Mbokk yi di leen jox di daje, di leen wax ne la nag rendez-vous moom moo ne dégg ma.
Ma ne moom la nit ñi ragal di ko isateeg naan ay bâtiment ak yooyu, mais barke Alxuraanu Karim yi dëgg ko ci bis ba. Maanaam maa ngi moom ci boppam bu ñu waree bëri premier combat bi bu ma amee lu ma koy xëpp bu taxawee daa ko xëpp, bu ma ko waree def dara daa ko def. Loolu bay boo mu teel kaa indaale ci boppam.
Ah, xaw ma nag bataille psychologique lay def ak Tapha Tine, xaw ma nag lan la, waaye en tout cas daal man boo jàkkaarloo Tapha Tine ci digg géew bi nga defanteeg moom boo ñëwee ma sumil la sàpp. Mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production, jërëjëf.